سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Nu ngi ubbee ci borom bi bàyyi lay wax ne lu am Yàlla ko amal, moom ki bind mbindeef yi. Kaana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu. Moom jàppaa culi boo bindagul dara. Mu ne nag ndax dama bind, ba ma bindee dama bind ngir ñu wéttali ma. Mu ne déedéet, ndax kullu shay'in haalikun illa wajha. Maa leen fi indi, dinaa leen fi jëlewaat ñoom ñëpp, ma desaat di jàppaa culi. Kookoo mat a ragal.
La ilaha illallah.
سبحان مالك الملوك ربنا. سبحان مالك الملوك ربنا. سبحان مالك الملوك ربنا. ورب كل شيء قبل الكائنات.
Kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaatan fa ahyaakum summa yumiitukum summa yuhyiikum summa ilayhi turja'uun.
سبحان مالك الملوك ربنا. سبحان مالك الملوك. سبحان مالك الملوك ربنا. ورب كل شيء قبل الكائنات.
Kenn gënul neex ki weddi Yàlla. Kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaatan fa ahyaakum summa yumiitukum summa yuhyiikum summa ilayhi turja'uun. Mu xool suuf ne minhaa xalaqnaakum. Ah, suuf la nu bind. Wa fiihaa nu'iidukum. Ci laa leen di delloo. Wa minhaa nuxrijukum taaratan uxraa. Ci laa leen di génnewaat ngir jàkkaarloog yéen atte leen. Minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum wa minhaa nuxrijukum taaratan uxraa. Kooku kenn mënu kaa rëcc.
Wallahi.
Te moom la ñuy ubbee. Moom mi nga xam ne in yansurkumullahu falaa gaaliba lakum. Borom kantan boobu nga xam ne kenn du dendandoo moom ci kantan. Moo tax mu ne ku ma dimbali kenn mënu laa nërmeel. In yansurkumullahu falaa gaaliba lakum wa in yaxzulkum nag fa man za allazi yansurukum min ba'di. Bu ngeen ñàkkee ndimbalam, moo ko leen mën a dimbali. Dinaa koy lay la yonent bàyyi lay bu ko Yàlla dimbali woon moo bàyyi lay, kon kan moo ko dimbali? Yàlla mi ne su ma la seetaanee kenn mënu laa dimbali, waaye su ma la dimbalee kenn mënul si yow dara. Looloo fi bàyyi la bàyyi oote bàyyi lay alayhi salaatu wasalaam. Di ñaan Yàlla moo ne attahiyaatu Si sunu guddi gii, defal nu ko si sunu dund, defal nu ko sunu dee, defal nu ko sunu dekki. Nu tàggoog ndimbalal Yàlla mukk mukk mukk. Yàlla barkeelal jataay bi.
Amiin ya rabbal alamin.
Lu nu fi wax mu néew mu bari, Yàlla na ko Yàlla barkeel.
Amiin.
Di làqu ci Yàlla moom. Ne inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Moo wax ka saay-saay boobu di Iblis. Kon bu nu làqoo ci Yàlla raw. Di wax auzu billahi min asheytaani rajim, la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Dara gënu kaa nekk tawhid. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Kenn mënul. Moo tax ñu ne jàmbaar amul bu Yàlla dimbalee keneen. Lu waaye def di ko tiitaroo, la la war mooy nga sant Yàlla mi ànd ak yow cay dogalam ba nga mën a am looy tiitaroo, baa nga def looy tiitaroo, na nga ko sant Yàlla. Nu làqu ci Yàlla, làqoo njaboot gi, làqu ko ci nu àdduna ak sunu àllaaxira. Di sant Yàlla itam. Bàyyi laa jël baatu sant muy alhamdu cant lillahi ñeel na kan Yàlla. Mun ku leen kon li ngeen di tudde sant ci seen làkk muy olof, Yàllaa ko moom. Mu ne kon bàyyi leen sant yi, jox Yàlla seen ak cant ndax moo ko moom. Wala bu ñu la nee sant wa nga ne laay. Ah, santul Yàlla nag, Yàlla nag moom na leen nu ngi sant Yàlla. Yàlla nu la ma may sant, la in shakartum, bu ngeen ma santee, la azidannakum, ma dolli leen. La in kafartum nag, ngeen ma weddee, inna azabi la shadid. Yàlla na si Yàlla musal. Kon te la ñuy sant Yàlla bu baax, moom mi nu may nu fekke déwén, moom mi nu may nu fekke déwén te fekke woon daaw. Yàlla gunge nu ba nu fekke ren ci cant gi, Yàlla na nu dolli ba nu ko fekke at yu bare.
Amiin.
Julli julli ci Yonentam bi. Defe naa jaaj yaa ngi dooru ñëw, waaye ku ci xam bàyyi laay gis mbooloom, gis palaasam. Yow mi dem Màkk ba ñëw, xam nga ne la nga bàyyi fa léegi lii nga del fi, fii nga dellu si waat benn la, du ñaar. Mbooloom Seydina Limaamu bu dul Màkk doo ko gis feneen fu dul fii. Tundoom yi ak suufam sax bu dul Ku julli ci man 10, Yàlla julli ci yow 100. Ku julli ci man 100, Yàlla julli ci yow 1000. Ku julli ci man 1000 nag, sa yaram araamal na safara. Di jiital si sunu nuyoo. Ki Yàlla jiital tey du ci kanamu ahlullahi rek de, mooy xalifa képp kuy mbindeef. Yàllaay boroom képp kuy mbindeef. Limaamu mooy sangu képp kuy mbindeef. Abdullahi mi ka fi toogal mooy xalifa képp kuy mbindeef. Yàllaay boroom képp kuy mbindeef. Limaamu mi ilimaan, ndax mos nañoo gis fu ñu jiitalee ñaari imaam? Buñ nee naayibam sax mooy day topp ci ginnaaw, bu fa newul mu door a taxaw. Te limaamu laay du yonente yi. Limaamu gaa gën a foor. Ba nga nangoo ne mooy limaamu laay. Yonente yi sax dañu am seen ilimaan. Imaamul mursalin mooy kan? Du Muhammad. Waaw, kon tur woowu nga di ko jël jox ko mbindeef ku dul Muhammad, boo koy nangul ne mooy Muhammad. Ndax yonente yi ci seen bopp dañu am seen imaam. Kon limaamu laay mooy sangu képp kuy mbindeef. Waaye Abdoulaye mi nga fi toogal mooy xalifa képp kuy mbindeef. Seydina Isa jur ko. Waaye Seydina Mandione yar. Borom guddi gi moo yar Seydina Abdoulaye. Olof ne doom du ki nga jur, ki nga yar la. Na ngeen déglu tey ji
Ma wax ay meloom, bu ngeen weddi ndax moo ma yar maa
Mu mel ni Baye Abdoulaye dafay dëggal li ma wax. Mu way ko jiital ñuy wax wax ji. Ñu ne doom du ki nga jur, ki nga yar la. Loolu ko ndax yar mooy jël jikko yi, ay jikkoom jox ka mu yar ak yar. Gis nga moo tax mu niroog moom ak xilaafa, toog rek noppi. Na ngeen déglu tey ji
ma wax ay meloom, bu ngeen weddi ndax moo ma yar maa
Bu kenn weddi ndax moo ma yar. Kay dëggal nga li ma wax.
Waaw, waaw.
Ma wax
ay meloom bu kenn weddi ndax moo ma yar maa ko xam.
Ay Abdu leen ngeen déglu tey
ma wax ay meloom bu kenn weddi ndax moo ma yar maa ko xam.
Ñaar ku mel noonu njool.
Baaja sàmmooni njool, baaja mooni maam njool, xanaa musuta.
Kon Seydina Abdoulahi, guddi gii dañ ko dem ñaari yoon, ndax ku fi toog ci xilaaf ak Seydina Limaamu yaa moom guddi yi, waaye bii nag day guddeem, ndax guddi ki ka yar la. Mu ne li ma mën a wax ci Seydina Mandione, man Abdoulaye, bu ma waxee kenn sañu kaa weddi. Mu ngi koy nuyu Seydina Abdoulaye, di ñaan ci barke baayam boobu, yal na Yàlla dolli fanam, Yàlla dolli wéram, dolli noteelam ci njaboot gi. Te Yàlla di ko rusee, xam nga lu lay ruse dafa baax de. Ma kaana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim. Wa anta ja bàyyi lay ni juruma ku ma yées lu ma juróom limaamu. Kon wa anta ja ba Seydina Isa toogee, wa anta ji ñëw si Seydina Isa, wa anta fihim. Moo tax Yàlla ne ak dellu seen moom mooy jur ay xalifaam. Wa anta ja tax moo leen di jur. Moo tax mu ne ginaar nen ya, nen ya, naam nen ya. Wa anta jaa tax maa nansax min ayatin aw nunsiha na'ti bi xayrin minha. Xayrin minha nag amul ci bàyyi lay aw misliha, aw misliha moo gën, keneen du ko gën. Bi xayrin minha mu ne déedéet, ndax moo fi gën. Aw misliha nag Seydina Isa toog mu ne axa kay mooy man. Aw misliha Seydina Mandione toog mu ne axa kay mooy man. Yàlla na kan wa anta fihim rek. Damay bañ ñu tàggoo sama yërmande. Ku ñëw rek ci yow wa anta fihim ji rek. Tant que yaa ngi seen biir Ndakaaru ngi lu bon lu nekkaa ngi. Wa anta fihim jee tax. Seydina Isa mu Seydina Mandione ñëw mu ne lu mu juróom limaamu la. Yàlla na kan wa anta fihim rek. Seydina Muhammad Hasan ñëw, bay na lu mu jur am limaamu la. Juruma lu ma yées. Yàlla na kan axa kay kon nag wa anta fihim rek. Wa anta fihim rek. Seydina Abdullahi ñëw. Ku jóg ne Seydina Isa Ruhullah. Seydina Isa Ruhullahi ne inni Abdullahi. Aataani alkitaaba wa jaalani nabiyyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu. Moo mën a ne. Mu ñëw dem Isa di Mahdi mooy Abdullahi, moom waxoon ne inni Abdullahi. Wa anta fihim daal di ñëw. Yàlla na fi Yàlla bàyyi fi nu ko ruse. Di nuyu ay rakam. Mouhamadou Mokhtar ibn Seydina Mandione, Imam Bachir Seydina Ababacar. Ni ma koy wax rek, tombe rek kay waral ay gaaf. Ñu nekk ci biir, nu toogal leen fi, man ak sama rakk yi. Seydi Imam Libaas, ni ko Seydina ñaanale, addina bépp a koy ñaanal. Lazina yuballighuuna risalati llahi wa yaxshawnahu wa la yaxshawna ahadan illa Allah.
Ndax Yàlla ne woon maamam wa zakir. Bu ñëpp a bañee zakir rek, fàttali rek, inna zikra tanfa'ul mu'minin. Kon mu ngi ñuy taxawal ci wa zakir gi. Ndax léeg-léeg gars yi fi woo def di tuur noonu am yu ñu jéggi ngir bañ gaa yi mer, mu ne déedéet. Yàlla ne dinaa fi tegal ko teg koo xam ne ku fi jóge keneen taxaw rek, ndax daa maamam la ko waxoon. Faw basiran wa naziran day am. Di leen bëggal waaye di leen xuppay. Ndax ñaari garab yooyu moo daje ci suñu maam. Yal na Yàlla guddal sa fan.
Amiin. Amiin yaa rabbal aalamiin.
Bëgg ci yow lool laay Maxtaar. Xanaa ñëpp bëgg nañ ci yow.
Wallaay, wallaay, ndeysaan. Wallaay, wallaay.
Mu ne leen soxna di mu wéttali.
Yàlla na yàgg.
Amiin. Laay. Sama yeneen rakk yaa ngi fi. Imam Maxtaar na ci jumaa ji. Nga semaine bu nekkee nga def sa xutba itam doy na mission. Ama Lasaan Jaag mu ngi fi. Ñu di leen ñaanal ñoom ñeer. Di ñaanal ahlu bayti bi. Di leen ñaanal yéen itam. Di ñaanal Malika ndax ñoom ñoo aye. Naa bàyyi ma jon bu ko seetloo am nga chance de. Bu Jibril na woon Yàlla rus na. Man Jibril rus na. Mikail rus na. Asrafil rus na. Azrail rus na. Malaaka yërmande yi rus nañu. Fu ay tàkk ba ma njoon taxawee Yàlla fay ay wa. Bu duggee ci armée bu ñuy mbugal, Yàlla arrêté mbugal ma. Muri ay. Sama jarbaat ba Mbay Sarr, yal na Yàlla dolli leeram. Daanaa ne daanaa toog ba xaaju guddi, bàyyi ma njoon oolu ma. Mu ñëw, mu ne ma jëlil oto bi, ma jëli oto bi, ma dugg ci biir, mu ne ma nañu dem palaas sàngam. Bu ñu ñëwee ba ca armeel mu ne droite, mu droite, bàyyi ma njoon dugg ci biir. Sénégal bu ñu xamoon woote bàyyi lay ni li mu leen di jariñ. Ñuy laayal de, ndax laay li taxul ñuy wax. Nee na mu dal di dugg. Jëf laay. Génn. Ne dafa am ku ñu doon mbugal, mu doon ko jéggalul. Lu Yàlla waxoon maam baayam. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum. Law kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik. Wa'fu anhum. Bàyyi ma ñoon jël. Wastaghfir lahum. Bàyyi ma ñoon jël. Wa shawirhum fil amri. Bàyyi ma ñoon jël. Fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum. Sëñ bi rek. Moo tax ñoom dañu naan bàyyi lay ne dañoo xaj ci man waaye xajuma ci ñoom. Yërmande jooju Yàlla def ci yow. Nga di leen ko yërëmee. Law kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik. Damay wax ne tey suñu jataay bi. Boo ne wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani.
Jàmmalaay mooy fan? Jànna lu àjjana luñ ko tudde Daaru Salaam. Daaru Salaam.
Inni xaribun.
Ku jege laa, waaye xaribun googu du ñëpp ak am nag. Ibaadi la Yàlla wax.
Fa inni xaribun ujibu da'wata da'i
iza da'ani. Kon ñaan gi ñu ñaan Yàlla, yàlla na ko Yàlla nangu. Moo tax li sëy naa ne place yëpp a baax na, dinaay wax ne baax ak gën dafa am. Seydina Isaa li muy baax baax, bàyyi laa yëkk gën. Ndax dafa tere Seydina Isaa baax. Waaye place yëpp li ñuy baax baax, place yu jàmmalaay moo gën. Fu Yàlla nekk, jàmm nekk fa. Ñu ne jàmm laay, inni xaribun, maa nga ca jàmm Yàlla ja.
Ujibu da'wata da'i
iza da'ani. Fal yastajibu li, moo tax ci uy si baax. Bañ a xool ci tardé yooyu. Fal yastajibu, condition la Yàlla jox. Na ngeen ma uy si. Kon ñi uy si kenn ëpp leen chance.
Wal yu'minu bi.
Bu leen ñëw rek ngir leneen andi leen, waaye ngëm Yàlla leen fi andi. La'allahum yarshudun. Bu ko defee bu ñu ko jógee léeg-léeg bàyyi lay toppanu lu dul lëndëm ci ñun ndaw. Yàlla daal di ñuy teg ci yoonu jub.
Ci la ne xul.
Gis nga ñetti aaya yëpp kii lay waxal. Wa ida sa'alaka, mu ngi nii. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum, mu ngi nii.
Qul innama ana
basharun mislukum, mu ngi nii, ci ñun la jóge. Jur ay doom, doom yi jur ay doom, ñuy ay sëtam, mu am njaboot ndax nit la. Innama ana basharun mislukum yuuhaa ilayya. Koo xam ne nabi lu muy nga, kenn neewul mënul ne diw moo jàngal bàyyi lay. Yuuhaa ilayya.
Jibril nee na mu borom nee na.
Jibril nee na mu borom nee na.
Annama ilaahukum
ilaahun waahidun. Kon kay bàyyi lay bu jëlee baatub laa ilaaha illallah jox nu ne man maay ki Yàlla waxoon loolu, baat boobu dëggal na ko. Baat ilaahukum ilaahun waahidun muy laa ilaaha illallah.
Fa man kaana yarju liqaa rabbi.
Ku bëgg dajeeg Yàlla nag, falyamal amalan saalihan, muy dig lay bàyyi laaya.
Wala yushrik bi
ibadati rabbi ahada. Mu jële fi rabak yenn xeeti bokkaale. Moo tax ñi naan bu soobee diw, Yàlla na la diw, yooyu bu leen ci bokk. Ndax loolu tax bàyyi lay dellu si. Am nañu ko commencé roy ci ñeneen. Déedéet, bu ko def rek toog nga ci bàyyi lay. Bu soobee bàyyi laay ak Yàlla na la bàyyi lay, déedéet, da ngay ñaan Yàlla ci barkeem. Yàlla na ko Yàlla def ci barkeem. Yàlla na la Yàlla fay ci barkeem. Ak bu soobee bàyyi lay yooyu dafa garaaw de. Loolu ko tax a dellu si, bu dul woon loolu mu toog màkk dootu dellu si. Wala yushrik bi ibadati rabbihi moo ko tax a dellu si. Ndax gars yi dañu nekkee jullit ba pare rax shirk ci biir jullit, ci biir jaamu. Loolu fi dellu si bàyyi lay.
Mu di Seydina Mandione.
Moo tax Oustaz Sakhir ne kooku ngeen dégg ñuy wax ci moom, mu ne Libaas dem na ba Isaa.
Libaas dem na
Ala man huwa libaasal awwalin wal aaxiri. Libaas ji daal di ñëw. Imaam jël tur libaas doon bàyyi lay muy sunu sutura. Mu ne kooku ngeen di xaar dem na de, dem na. Ku ñëwul jébbalu ci ñi ngi fi fekk doo ko gis ba nga dugg bàmmeel. Mu ne Isaa ñëw, Isaa ma limaam libaas ñëw na ba Isaa mi doon xalifaam dem na. Lanam des bu dul woon nag ma njoon ne xambaat daal.
Libaas ñëw na ba Isaa doon xalifaam dem na. La dem ne budul woon ma ñoon mi xambaat taal ba. Isaa mi doon xalifaam dem na. Lam ne budul woon ma ñoon mi xambaat taal ba.
Bàyyi ma ñoon position ba mu amoon démb la amaat tey ci ulul azmi. Yonent bi Isa, Moussa, yonent bi Isa, Mandione. Ah, Mamadou, Isa, Moussa, Madiyu, Isa, Mandione. Moo tax Seydina Mandione ku doy waar la. Ñun sunu kii mooy lan? Trois. Sunu chiffre mooy lan? Du trois. Maa ngi ñëw taxaw si trois. Muhammad, Isa, Moussa, Madiyu.
Wóor ba ana kan moo fi xalaat keneen ku dul sa bopp baa sa njaboot? Ku jub yaa di ab soppeem, waaye ku dëng yaa ko jaaxal. Ndax lan tey dem rek nga feroog merom
Wallaay, wallaay.
Waaw.
Ma ne léegi xam dunya. Bi may wutu moo ku nekk Muusa waate. Dañoo jaaxle woon ci ngir demub Seydina Isa, ku nekk ay baram ngir ñu ànd ak sax mat.
Waaw, benn
benn. Di xool dunya ba xamee li ñu
Jaaxle ko woon ba bàyyi lay génnee àdduna. Te Seydina Isa ñëw dalal xel ya. Jaaxle boobu moo ñëwaat bu Seydina Isa génnee àdduna. Man ñëw ñëw dalalaat xel yi. Seydina ma jot ba Seydina Isa génnee àdduna, mu ne tekk ñëw taxaw. Gis nga, wa shaawirhum fil amri, ku ne mu laaj la. Yónni sama bàyyi bàyyi duñ paate ñu ñëw seet si Yoff. Place bii bàyyi ma jëm tëdd tey. Laaj leen ma bàjjen ay te seet kooku ca xorma ja ak taalibe ga naka Isaa di ko def yaafe li nga wax loolu la nu wax, loolu it la ñuy def. Ca la bataaxal ba ñëw wax la Seydina Isaa wax, Seydina mu jël responsabilité. Ca la ñu jël Seydina Isaa yóbbu fële mu tëdd tey, dénkaane woon bàyyi fa fële ko tëral jullee ko. Bi ñuy dugg si noonu mu doon tawe ba Seydina ma jam kàbbaay, moo tax loolu la ma fàttali. Dañuy dugg si rek muy ma jàmm. C'est ça. Kon moom mooy borom ndox mi.
Ginnaaw Isa la nit ñi di door a xër ci dunya, te dunya yi gën di daw mooy waraa kon ba ci xelay ci woon dunya bi jiitu borom loolooy la Seydi ma doon dénkaane nag sàmm dénkam bay saxi ne ko jàkk nekk ku miin sa jotaay tey dégg say wax mu xam ne yaay ku mat ci mbindeef yi sàmm yaay ki.
Mu xool bàyyi lay ba mu yàgg. Alayhi salaatu wassalaam. Mu ne Yàlla mi yónni bàyyi lay dong nga xam bàyyi lay. Ku dul bàyyi lay doo bàyyi lay. Nee na ngën ji topp mooy Seydina Limaam. Dégg nga, mu ne Yàlla mi yónni bàyyi lay dong nga xam bàyyi lay. Kon ñun sax xamuñu bàyyi lay. La Seydina Isaa ne woon bu ñëpp daje woon weddi sama baay, man ma des sama gëm. Am mag mu ko ne ah, xanaa dañu kaa gën a xam ne, waaye gënoonu kaa gëm. Mu ne bu kay maa leen di gën a xam. Mu ne looloo tax nag nga gën ñu kaa gëm. Waaw.
Gayi wàllu leen bañ a juum, gayi wàllu leen bañ a juum, Seydi Raaw ñëw na ba dem seeti leen rakam jamu am bañ a juum. Bilaay walaay Seydi Raaw walaay ku la way am ngërëm fa jaan seeti leen rakam jamu am bañ a juum. Bilaay walaay Seydi Raaw walaay ku la way am ngërëm fa
Sama baay daana wax ne ma jëloon ko ngaañ ndax xamuñu ko. Jàng nañ sama baay, xam nañu ko. Jàng nañ Seydina Isa, xam nañu ko, waaye Mandione mooy ki kenn xam. Moo tax mu ëpp ngañ. Danga ko daan fekk mu mel na kuy nelaw. Ndax fitab gaynde la ko Yàlla defaloon. Moo tax boo gisoon baatina Baye Mandione, ñaari gaynde ñoo ko dar. Benn gaynde ci ndijoor bi bu weex, benn gaynde ca càmmoñ la. Ñoo dar Seydina Mandione. Moo tax ku amoon ngaañ la. Kaw gaa lewet nag, waaye biir ba kenn du dal ci kaw. Danaan da ngay ñëw fekk mu toog rek nga gis karaw yi fees dell la ci loxo yi. Mu mel ne kuy sob. Boo tiitee nag mu delloowaat moom Seydina Mandione. Ku yéeme. Moo tax mu ëppoon gaañ. Mos na doxantu ci tefes gi. Xam ne doxin bu mu jëloon ci baayam. Na muy doxantoo noonu am ñu mu àndal ci saaba yi. Benn avion di naaw rek, léeg-léeg mu naaw rek ñëw ba plané tiim leen, ne da leen di jiital. Ba mu ko defee daal di jàll, bàyyi mu doon bàyyi mu dem. Waaye ñu daal di tourné ut si waat leen, bàyyi mu doon fexe ak mu ko ci géej. Nii. Kon nga xam ne ku yéemoon la moom Seydina Mandione. Daana wax ne alay jiwal bu dul foog du gudd fan. Te ay jàngale nee na jiwal bu dul foog, nee na lay du gudd fan. Kunu bayna raja wal xawf. Bàyyi lay ne jiwal bu dul foog lay du gudd fan. Moom Seydina Mandione. Daana wax ne wax jooju léeg-léeg dafa reelu, waaye wax ju am solo la. Li war a tax laay ni ñu góorgóorlu doon benn. Nga xam ne nu ngi fi. Noo fi ne. Fi léppay xewe. Fi coow li bare. Fi ñuy décider ñoo fi ne. Te moo fi nekk ku dul. Bu ñu jubee sama tur la jëkk wàll. Mu ne bëgg ngaa ñëw dëkk ak noonu. Kon noo fi ne. Moo tax mu ne bu la nit màttee na nga ko siiñ ba mu xam ne am ngay dégg. Xam nga loolu fan lay dellu? Ci aayab Yàlla ba, fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Mu ne bu la nit màttee na nga siiñ ba mu xam ne am ngay dégg. Waaw, moo di fii ci li gaa yi respecté rek mooy ñiy màtte. Waaye kon digaluñ ñu màtte nag, waaye siiñal rek ba mu xam ne kii bu ko màttaatee warul di joxe, mën naa fay. Mu ne bu nit toogee ci sa kaw, nee na na nga yëngu ba mu xam ne ci kaw nit la toog. Wala gis nga, fa usikum an taj'alu baynakum al-mahabba fa inna ahla al-jannati yatahabbuun. Iblis nag bu ñëwee, ñun ñi war a
أتانا معجزات في صلاتي من المولى بخير الوجهات.
Dëgg wallahi. Mu jóge ca Yàlla mujisaat boobu ngir dëggal ne kii topp ci Seydina Isa, ñu topp ci Seydina Limaamu, yonent la ñu ñëw. Waaw, kon ñun fi ñu toog këru àjjana la. Fii ñu toog këru àjjana la di. Ndax àjjana suuf sa nañ ko misaal wéttéen googu wala suuf si ni mu weexee. Ginnaaw nekkuñu àjjana nag, lii doy na misaal ci wéttéen bu weex ba. Wala wutatuhu riyaadu. Waaw. Te mu doon jóge ci moom la ne raw toog bi dër la ci dëri àjjana yi. Kon kay na fi toog ci dëri àjjana. Waay waay, bëggal yow mi ziyaara Seydina Limaamul Mahdi, kon bëgg leen lay maxtaar.
فلا عجبا ذاك اليوم عيد اثنين في روض الإمام ولو له طير غريب في طيور وبين البر والبحر انتهام.
Picc la moo xam ne ñemewul nit. Gis nga ci île la ñuy nekk, lu jafee gis ñëw ci mbooloo mu toll noonu. Kon nga xam ne loolu du piccam neen de. Moo tax ba mu génnee àdduna dañu ko sàng ni ñuy sàng nit, sàng ko ni ñuy sàng nit, jullee ko ni ñuy jullee nit, gasal ka suul. Kon kii du nit, du picc.
بياض الجسم الطير كالحرير، طير الفم كالبرد وفي العينين سود كالكريم، والعين بياض فالفهام، ولكن فيه لسانا طويلا مثل ذراع وصفا بتمام، وخدمته كأبناء القفاف، له عين صفات كالحمام.
Wallahi.
والله ورميت والكتب زيت روضة ذاك
Waaw. Fii lañu suul. Lañu dem.
إمام الله حبيب الله.
Waay waay waay, nanu sant Yàlla. Ñun ñi Yàlla jagleel bàyyi laay, nanu sant Yàlla.
Fa juddu texe te dootoo texee di abadan. Mooy sa àjjana.
Baay Abdoulaye Sylla nee na.
Wax dëgg la.
Zaahiru jammalay fadlin biduni ahli zahirin yaraahu kulla maarifin barakatun munaqalin. Seen maam Abdoulaye Sylla nee na zaamiatun fawqa fadlin.
Billaay moo ko wax.
Ay jamalaay li yasribin an xaa'ilin muallamin ibnu sadiqil xaa'ilin.
Wallaay ndeysaan.
Yow mi dëkkaale Yonent bi wal hëj li xabri Muhammad tasad bihi sayyid allazi yadnu li xabri Muhammad.
Wallaay. Ay lay nee na taxani koru ñay lu liggéeyam ndey jagleel sunu boroom la. Bu Yàlla boole ci kuréelu àjjana. Waroo am sax loola naqari ci àdduna. Moom kay la lay naqari na la sa ngëm rëcc. Loolaa diw naqar. Baa nga sàggan ba ñëpp raw la. Waaye lu dul loolu fekk yaa ngi gëm bàyyi laay wala dara naqari. Ndax nitu àjjana buy dox ci kaw suuf nga. Kon nag nu tawxiid bu baax. Nu door a dellu si waat ci Seydina bismillah.
La